Ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te bëxdawul xablewul xibleb sëriñ saa ngi. Ku dul sëriñ bii bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Ku dul sëriñ Bàmba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon seeri jëfam yaa ngi. Kii sax ci daaraam la génne Ibra Faati Isaak ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon seere jëfam yaa ngi. Dëkkam bii moo mag, jumaam mag, am ngirum gën a mag, magamit ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yonen ba, nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yonen ba, ñu dal koy soppi may yaa ngi. Budul ko nag Bamba, Afrique gépp jaamu xërëm mooraadu lislaam ji, tey jaagi dugub yaa ngi. Ba nooni Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët, Bamba ni déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Daa def na yonen ba def, daa mu jawoote te gën aw nit, Sëriñ Bamba yit lee tax mu jëm ngaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus te ndar jaa ngi. Keroog ba ñuy siñe tey sëñ na allahu du buur, Bamba ni allahu akbar, Yàlla buur baa ngi.
Aleykum laay nuyoo leen ko.
Di leen teeroo ka faf di dalal.
Jataay bi yéena taaral ko.
Façon amalaat fi ngontum way.
Ci dundal làkk wi aar ko.
Di dundal xam-xam ak jariñe.
Wolof yi lan di jaaree ko.
Nu baaxoo woo ci ay waykat.
Ku net lam bind gaaral ko.
Na làmboog xam-xam ak yeete.
Te kiltiirit nu dundal ko.
Danañ bégloo ka xuppaate.
Te léppit dan di taaral ko.
Façon ay daaj yu wuutee lool.
Bu net baaxroot danuy lal ko.
Ba ciy bajaraak di ngooxi ngoox.
Xasaj lañ indi dallee ko. Amul ab tem lu neex yeete.
Ku ñëw andil nga jàngat ko.
Nu delluy sàkku kiy jàng.
Na koy prononcé neexal ko.
Na koy leeral akay teeyal.
Di dóor muy daanu tàngal ko.
Jataay bi fekke ko jara daw.
Ba dem njuuj njaaj jaral na ma ko.
Ku tarde ko moo ko jar di yërëm.
Nde ñii day nde fii day jax dañuy taal ko.
Di ñaan buur Yàlla
la def tawfeex ba lii nuy dóor nu sottal ko. Di delloo ndokkeel ak sargal ñi teew am mbég te am nan ko. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaar leen, nuyoo bi ak siyaar bi ñu ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñooy taxawu jataay yi taalif yi di ko amal, lépp ngir dundal wolof, di ko jaaree ca wolofal, waaye jublu ci yeete itam ak yaatal xam-xam. Ndax dëkk bi am na lu fi nekk, lu fi sëriñ bi def loo xam ne kuy seetlu da nga gis ne wuute na ak yeneen yi. Kon mbokk yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di ci jiital sëriñ Lamine Diop mi nga xam ni Baye Lamine Diop mi nga xam ni moo organisé jataay bi tey. Bu ko defee niñ ko baaxoo amee noonu lay demee. Bind nañ ay waykat yoo xam ne ku ci nekk ñëw na indi xasidaam goo xam da koy jàllale, te lépp du luy yeete, donte léeg-léeg dana ànd ak xorom loo xam ni borom da ciy jublu ngir mu gën a jàll, waaye léeg-léeg itam ñu xuppaate ngir delloowaat nit ñi. Bu ko defee kon itam li ñuy sàkku yaakaar naa leer na ci xasida gi, mooy képp kuy ñëw la muy wax na koy prononcé te teeyal ko. Danañ sàkku itam mu gàttal, mooy bañ du guddal ay nuyoo, waaye bu ñëwee ba nuyoo rek da dal di dal ci xasida gi. Bu ko defee loolu dana dimbali ci temps bi ban mën cee gañe lu bari incha allah. Kon bu ko defee loolu ci la ñuy yee mbokk yi tey, ñaan ñu jàppale ñu ci. Bu ko defee Sëriñ Abdoulaye Ndong, bismillah.
Nuyu naa ñépp man nu yot ki ma dendal, su ma juumee itam na ngeen ma ko jéggal. Sunu baay Mat Lamin Jóobay ki ñu langal.
Fi ci quartier Surra na ngeen ko ko fonkal, mu di ponkal ci way, di mbër mu ñu màggal, te di jëwriñ ci man, ku baax la te am xel. Cheikhuna Mbàkke mi sëfër la bu mokkal, Abdoulaye Ndong di ngóor si koy apparentel. Sunu bàkkay ñu wax lu leen mën a yëngal, li nu bëggay ngeen def lu picc du randal. Aca ñëw leen doxal te def yëfi ponkal, lamb ji joj golo nde day ame galgal. Ku ci am nen téyel te bul ko fi bondel, ndaxte fii kekk la ku ci ndañ danga dàccal. Nañu takkal mana rugóor yi te cuutal, ku mu neex ñëw njaabal, ku mu neexit ràmbal. Quartier Baay Mat Lamin la moo ñu ko tànnal, li mu yéeney na riir xumbal fi te yëngal. Nañu génneel ma oo ru way yi te indil ma ko fii kër, ma ko fii sun kanam te muy yu ñu taaral. Bëggu ñoo dégg lut xalaat yu ñu sellal, ku ci aayit randul bul ñëw di ñu tàngal. Aka kon Seexuna xolil masa tàngal, ba nu xam kan ci ñi nga ñuy war a andil.
Jërëjëf. Xabla kulli shay'in, ñi ngi jaale waa koñ bi yëpp sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut, di sëriñ Ibrahima Bousso, dëkkoon fii. Mën nañ ni ci buntu këram lañuy defee jataay bi. Kon ñu ngi koy jaale te di ko ñaanal suñu borom teeru ko yërmande, te ñim fi bàyyi itam suñu borom yàggal leen fi. Looloo tax ñu bëgg a njëkke marsiya boo xam ni kenn ci ak njabootam moo ko def, di sëriñ Sidna Bousso. Kon mën naa jàll si, bu ko defee ñu jaalee ko waa koñ bi yëpp, wala bokk boo ko defee moom lañuy jaale. Kon sëriñ Sidina Bousso, bismillah, mën ngaa yegg si. Kon nag sëriñ Sidina, kaay marsiyal fi sëriñ Ibra Bousso minu naw ci mbaax te muy lu nu biir.
Ñu ne bisub talaata di wenn 12 weer ci at mi 2015, réew mi ñàkk ci mbër. Bisub talaata di fukki fan, bisub talaata di 30 weer ak ñaar ci at mi 2015, réew mi ñàkk ci mbër. Jàmbaar ja, aalim ba, saadix bi ñu nëbbu ba dem, doonoon ku teey, gorgore yiw, woyof tollu ba dem. Am diine, xam Yàlla, gëm ko, bëgg ab yonenam, kennal Sëriñ Bamba ci lu wér, yàlla na am ngërëmam. Daawut taxaw fu ñu dul taggeeka wax ci mbiram sangam ba Ahmadu Bamba mbaa Yàlla ak yonenam. Fonkoon na jaamu borom bi, waxtu daawu ko raw, jumaa yi Tuubaa di seere, waxtu daana faaw. Muy guddi bëccëg mu sóob taw mbaate sax dafa naaj, du tee mu teewe jumaa ja donte ñag dana ñaaj. Moom mësta wuute kanam sappeem nga daana fa toog, sappe kanam jooy na jàmbaar ak nitam ya fa toog. Doonoon ku yewwute yiiw lewet taxam njariñal mbindeef yi, lum yor ku soxla mel ne yow la amal. Di doomi kàngam di kàngam teewu koy ñaqakay sonn ci jaamu borom bi, yàlla na ciy ame fay. Safoon na nit ñi, mag ak ndaw ñépp daa ko dikkal, xàmmeewutoon waa ji ñàkk ak am ci lim la digal. Xàmmeewutoon kilifa yoon wi ci wàllu teral, kuy nit ku baax sant Mbakke fu mu la gis tatagal. Xàmmeewutoon magam mokkam ak jaambur ci, xàmmeewutoon mbokkam ak jaambur, ku nekk di ñëw, lu way di sàkku lu rëy rëy moom la fay njëkk ñëw. Maseefu koo man ci toolub sëñ bi bay na sasam, luñ mas di woote balaa jeex ñépp yéemi mbiram. Maseefu koo gis mu wuute mbir mu Bamba safoo, lu metti metti magaay ga mësu koo toogloo. Xelkom jaseere na seen liggéey ba xam na mbiram daawut. Xelkom jaseere na seen liggéey ba xam na mbiram, du wuute mukk ko gëm te nekk ci ndigalam. Liggéey ba cër daana jël ay oto buntu këram, woo nit ñi kuy bëgg a dem ngir ndigalal sëriñam. Bëggoon na maamam te fonkoon lii di ak màggalam, di Poroxaan soxna Jaara, yàlla na am ngërëmam. Nag ak gëleem lépp lu mu am yéene woon na ko def ci màggaluk soxna Jaara, yàlla na cay ami jëf, mësta tàyyi ci jëf. Daaru Salaam, Daaru Minam, Daaru Muxti Kasa, Daarul Xudus, xayra Baxdaad, sambelal akasa. Tundoo di Taayif, Kajoor, Njàmbur di xam na mbiram, màggal gu am lu mu xat-xat ñépp gis fa ndawam. Daawu ca yam bu amee wér ñépp gis fa jëmmam, loxoom xelam lépp a fay teew, mbir du des fa këram.
Ak ñàkk daa metti lool ca doom ba baay ba di jur, bu dul ko nag lii ma wax ne ñépp a yem ci naqar. Fu ñuy jëleeti ka daa jël alalam di joxe ci yoonu Yàlla, lu rëy rëy néegu woon ko joxe. Nanguwutoon ku ko man ci yoonu ab sëriñam, daana ci def alalam ak lépp luy ndigalam. Lu doon lu baax neex sëriñ bi moom mu def ko mbiram, ba am ngërëm ci sëriñ Seex Abdu Xaadir sangam. Taxaw lu naa ndax ki ñëw toog di xibaar li ci géej, bu dee du mool la muy wax du weesu jënee ca géej. Di ñaan ci Yàlla mu xippee nag ca kam jiitaloon ci ay mbiram muy sëriñ Tuubaa kamat la mu doon. Di ñaan ku dégg na wax amin te nag ma di ñaan mu jàng Faatiha Ixlaas fukk yéene ko ñaan.
Ma jug man ta fas yéene way ngën ji doom ju ñuy jaawaleeg baay ba ngir ak nuroom. Dama doon ku jàngul te am yéene way fi saa sang bi feeñalaat fi solom. Su fekkoon ne doon naa ku man way dinaa ko way tey lu tax képp koy way na xiim. Ñi man kottu dal tey amuñ mbaam ma ne waroon naa di Muusa ma daa way xadiim. Damay takku tey jéema roy gaa yi xam di góorgóorlu ndax lee ma xëy mel ni ñoom. Amul maski may way ku réeree ko tey na dégloo ma ñëw wax ko fii ay meloom. Ku ñépp xam la saa yoo tuddee aw turam lañuy teg ca mooy cëy ngiru yërmandeem. Ku am ngor te am kersa am fit wu rëy di jàmbaari lislaam ju gëm sun boroom. Di ko xam ne nit ñépp dañ koo safoo ngirug yaatalam ak yiweem ak tabeem. Waxam ak jëfam ñoo dëppoo lum tere mosul def ko lum digle daa sax ca moom. Jikkoom moo di xuraan te mooy wettalam ci fu man di jëm moo newoon àndandoom. Yëngoom ak dalam lépp ci Yàlla ak yoneen la jëm foo ko seenaa sa xel daj xadiim. Ku fonkoon la jàng ak juleeg bay bu wér dadaa bay ci noor ak nawet mooy xakiim. Ku fonkoon la yit tuub ila rabbina te fonkoon yitam julli waxtuy juróom. Ku fonkoon teral gan la doonoon ku xay newoon yit ku tey lool te fonki goneem. Ku fonkoon joxew ñam bañoon lool coluk tubaab lii ku ne xam ko ciy taalubeem. Du gàntal ku koy laaj du ñax mukk nit te kuy jooy ba gis reeja dootoo sa ngem. Su daa ree dadaa muñ su daa wax dënam ba dëril su daa dox di booti loxoom. Su daa jox nitin Mbakke day mel ni moom lañuy jox dafay belli looloy meloom. Su daa nangu kaamil ci ñaari loxo la koy téye bég lool ba muy feeñ ca moom. Su déggaa turu sëñ bi mbaa sax mu gis ko ci mbind day saf ku tàggoog sagoom. Ku mas xool ko tàggoo ki tiis kum gërëm nga taqoo ki koom fàwwu tàggoo ki góom. Ku am xel saxoo roy ko moomat idol ku roy ay jikkoom sang tey say moroom. Ku ne xam ko ci noppi ak ci lewet ku ne xam ko it ci matal kóllëreem. Ba ndaw ñépp sànkoo te dëgmal alal la ñëw dal di yee leen ci am njàngaleem. Xamal leen te yar leen te teg leen ci njub ba ndaw loo ci gis tey ba ndaw loo ci gis maas moo leen di tiim. Jëfam yee ngi tey dootu far doonte nag jëmam dem na yóbbaale qalbun salim. Na buur dolli koy leer yu sax rek di wéy te tas not ci barkeem bi jaaxil xadiim. Te yàggal fi sëñ Seex wéral ay cëram ku koy jéema noonoo na taalam bëggiim. Mu ànd ak rakam yépp min Mustafa ila Murtada maridan la yarim. Tamay gaa yi xel koom wér ak gudd fan mu ceg barke ak ndam tamay leeni koom. Tamay bépp jullit la muy xantewoo te koy wut bu fekkee ne moo gën ca moom. Wa salla ala al Mustafa al Murtada wa alin wa sahbin salatan tadum.
Sëñ Lamin dafa wootem ndaje koñ bi ci njàndam xaj na daa dara indi galan tëgg ci ndëndëm waaye nag na nga def nank fii nen du fi bonde lamb ji ku fi tàbbee xadar daanu ci ngàmbam. Mbër mu jóg di ma fii jéem a jël daanu ci kàmbam ker sa far ko fa dong ci mpaxam des fa ne cundum waaye man duma maasum ñi fii maa la ko saabal jërta xultu ak ay xundu naa nañ ko fi nangam. Wilay da ngeen xam ne duma seen morom. Léegi su ko defee kon xasida gi ma war a andi mooy xasida gi siiwu ta feeñagut, muy pënd bi wureegut. Waaye bala maa egg ci loolu dafa am loo xam ne maa ko njëkk a def ci réew mi. Waaw, wala faxar mooy lan li fi Senghor defoon hymne national, man dama ko tëggaat xool valeur yi société bi soxla def ko ci arab def ko ci wolof.
Dégg nga noonu bi ma def bokkut ba mu def du ma morom gaa yi. Dégg nga, xoolal ni ma ko waxee woon, xoolal ni ma ko defee rek nga xam ne kon maanaam boo ñangate. Dégg nga, kon damaa wax bu dee ci arab bi nii laa ko defee, dama ne muru'atukum tuaddina li nayli karamatin fa hubbu lil asma wa kunu fil awla wa qumu lil a'la fi xisnin yunjina hada ma yurja min man kaanu fil asna taalaw ya rijali ya nisaa gadin yati ila izzin yunma ma kulli faxrin sénégalun tarju minkum xutwatil usudi fi waxdatin kaljunuudi qumu lil majdi wal makrumat. Bi du ma morom gay. Bu dee ci wolof maa wax lii, dama ko waxee ni ci wolof. Su ngeen sàmmee ta moytuy wor da ngeen jàmmal réew mi, ndaxam jëf leen ñuy naw, ndaxam dox leen jëm kaw, nañuy mànku ci jub ngir kaaraange gi doy. Lii lan nu fooge ñun, lii lan baaxoo iskay. Ñi ngi woo doomi réew mi ndax ñu bennoo tey déggoo, bàyyi dëngu baaxul day diigal gaal gi Sénégalu jàmmu, ay gaynde koy tabax yu dëggu, ay pas-pas yu sell ci bokk, xàll leen yoon yi ngir dem. Walaay ndeysaan moo moroom gay, yàlla xam na ko. Tayib, sëñ bi jëlal boobu sëñ bi ka. Waaw, léegi nag xasida yi ngir njëkkante waxtu wi, sëñ bi nag dana naqari sama xasida yi ndax mi ngi naam woyofalal rek. Léegi kon boog xam naa ñu xaw ko woyofal ci jàngeen wi. Bokk yi dama ñëw tey ndaxam faw ma dikk, ndaxte man la ma déggee ca ngoon tuma dëgg-dëgg. Bokk yi dama ñëw tey ndaxam faw ma faw waaw dama weesee dama safaane daajeen wi, xaar ma jëlaat ko. Bokk yi dama ñëw tey ndaxam faw rek ma dikk, ndaxte man la ma déggee ca ngontuma dëgg-dëgg. Dama dégg ca kër sëñ Moussa Ka ga mat Lamin mu fay wax ne du maasam ñi fiy way du mag du rakk, te kat ndaw sa fa nekkoon ndaxam moo ko far ne cas ba ñuy bàkku di ñaxtu la xàppati may gu njëkk. Ma koy wax ne lu dim nen dafay moytu doj wu tax bu fay bonde dafay toj yorox lan du mel ni ëkk. Ba muy jàpp di kuntaa ba tey wéq mbari ya dikk, tey mbagal aka mbokkeeke, tey mbagal aka mbotteeka, tey lonk njël mu njëkk, tey wéyal aka xàttar bi, tey róoñu gaañe sëpp kur fa ñam ku mu dal kooka dem ardo daal di sukk. Ca laa wax ne xanaa kii amul nit ku koy waaye nag ba ma déggee mu naa, waaye nag ba ma déggee ba muy bàkku naa amul ku koy jéem a dabag raw ci gaa yi du am demukk. Ca laa xam ne xanaa kii amul nit ku koy xelal ne kon moom da koy wax ne e ngal la buñ ko yëg. Képp ku di boine dafay moytu kun may te bum ko dëkk. Abdou Ñang ku mu jàppante ciy way mu dal di sëgg. Mat Lamin bu ma tànqal ne man maa di dañ ko dëpp. Lambi way bu ma fay jublu, lambi way bu ma fay dem ba junjung ya daal di rëkk. Mbër mu mag du ma dëgmal, damay moytu xam ne man mayu yàlla di laa yor ci way bul ko sax di sikk. Ay wolof yu di xànjar ci ay baat mbaate përëm buñ ñëwee ci samay way nga joxte ko ooru tëgg. Wàllu way bu ma jël raw ca bul bàyyi benn nag muy melal ak i mbokkam ni kiy ŋàññi mbaate tagg. Walaay du ma bokk, du ma morom gay. Yaa yàlla saa yi ci way. Kun fi jay ba mu may sóoru ciy way ne waane la saa galan bu ma tëggee mu dib cuune daal di lagg. Abdou Ñang du fi maasam ku fi way du mappandoo kersegee waralug noppi tax gaa yi jóg dirang. Waaye nag lu fi ëppit dafay tuuru ndaxte nag ak yafal bu mu tax bay wa jël tilli def ko bang. Bay wa jël tilli def ko bang da nga xam ne suñu nekku. Xam sa diine mi ñuy naw ak it baas sëñ ba ndong soxna siisa rasiid ak ñi fiy way da duñ ma dëkk. Wàlli way bu ma jël def ca ak yéeme ndaxte man lii di way bu ma koy def damay tànn ndax mu ñoŋ. Waaye tam mu fa naa jël na ndaw sa ba daa di lëng, moom xanaa dafa jàppul ne ndaw si du soo sa dëgg. La mi da ko jaawale, mi da ko jaawale, daa jaawale ndaw sa du soosa, du soosa. Waaye tam mu fa naa jël na ndaw sa ba daa di lëng, moom xanaa dafa jàppul ne ndaw si du soo sa dëgg, da ko jaawale. Ndaw sa yow taddu kat ndaw sa mët lamin daa di jël, maa ko fab bi cofeelam ci man bul ko natt nag. Ndaw sa yow taddu kat ndaw sa mët lamin daa di jël, ab xolom dama ko jox bëtam maa ko luqi ñang. Ndaw sa yow taddu kat ndaw sa mët lamin daa di jël, jëmm ji bu ko nee jàkk fit wa di wang wang. Ndaw sa yow taddu kat ndaw sa mët lamin daa di jël, man la bëgg ku cay wax da ngay sonn rek rek. Ndaw sa yow taddu kat ndaw sa mët lamin daa di jël, gis bañam ba mu tax yow nga jàpp ne daf la bëgg. Ndaw si moom dafa yam taaru seet yaram neexiree ay bëñam da nga naatal la si ñam ma nee ko kuku. Góore yiw, góore yiw mu di man mi Damay ndaw lu am xereñ tax na ndaw si cofeelam mu jox ma ko daal di dugg. Kon desul lu dul muñ te nangu dogal bi nag, moytu leen di la waata ji lay wax ni nit ñu ñëg, nit ñu ñëg baaxut, nit ñëg ci bopp daa baaxut, maanaam da ngeen war a nangu rek nag. Mët la min na nga nangu te sañ baas nang fi yam, mët la min na nga nangu te sañ baas nang fi yam. Xam sa diina yamal, dégg nga lii, xam sa diina yamal, xam sa diina yamal, dégg nga lii yow di Abdou Ndong. Waaw, mët la min na nga nangu te sëñ baas nang fi yam, xam sa diina yamal, dégg nga lii yow di Abdou Ndong. Kuy palamtu bokkul, kuy palamtu de bokkul ni kuy jàpp mbir yi teg, kuy wayantu de bokkul ni kuy way du nos mu dëng. Baxru yëg yi mu làmboo ci ay yëf ku man di way fekk moom di xamul luy rawi yu du wax mu jog, du wax mu jag. Yëg sa bopp ba tax ngay rotal baati jabb-jabb fii de kekk la moom nen bu fi bonne toj na yëng, toj na yëng, nen bu tojee danañ yëng, du mën a defet fenn. Nit ñi moom bu ñu lay jay nga jàpp ne yaa fi ne, jàpp nag la ñu lay wax dafay andi bang bang. Kon li war ta mu nekkit lu firnde yi andi fii maa fi nekk ci donkaasi gi, lii de bul ko sikk. Lay du ma moroomum gay yi. Sëñ li mu ne woyofal rek, may woyofal fi ne. Waaye tam la ca ndaw see du mbir mu fi lëntati, lii fi rot lu ko toppit dafay baati nit ku ñëg, ku ñëwaat di wax it day ñëg dong. Nangu leen te bu leen wax lu dul yàgg, lu dul Yàlla moo ko jox ak mbayam ci gileeg fànn, lii moo di dëgg rek. Ndaxte dalika fadlun te yutihi man yasha. Kon de jot nañu nangul ma day dindi ñuggu ñuggu, kon de jot nañu nangul ma day dindi ñuggu ñuggu. Naa taxawlu ba xam Mat Lamin xam na lii ma wax, xol bu mucc ba may jot ndax am na dëgg-dëgg. Lii fi rot sama gaay yi bu fekkee ne des na nag, lee mu ñëw ci kanam tuuti naa bàyyi gaay yi dikk. Maa fi manta du ak faxru, maa fi manta du ak faxru de dëgg rek ma wax. Wax ko tax ma ñëwoon tey, xanaa lii de jar na dikk. Xam sa diine Sëriñ Ndong, Sëriñ Baas, Mat Lamin ak ña des du ma maasum ñi fiy way du mag du rakk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdoulaat da nga dëkkaate yow gaa yi duñ sa moroom. Baye Lamine ñëwatal kon liñ di tontu nang ci dikk.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen sant bu baax a baax, ndax jotaay bi duma ko tontu sax, ndax am na ku ma ko tontul, mi ngi ci mbooloo mi, yaakaar na dana wax léegi. Ndax sama jarbaat la boo xam ni Yàlla daa dogal daa déggu wolof yi, xam nga mën naa woy moom, wax dëgg Yàlla mën naa woy lool moom, man nee naa ko mën ngaa woy, waaye da ngaa déggul wolof. Ndax dafa doon wër naan daay gi maa ko lakk, daay daaw ga maa ko lakk, te xamul daay gi li ko lakk moom xamul lu mu doon. Mu doon gaynde goo xam dafa ne ci ab àll am fa ñeenti doomam. Léegi rëbb yi bi ñu wëree wër mënuñoo fexe ba xam fu gaynde gi nekk. Benn rëbb dem taal daay ga. Bi mu taalee daay gi ne bukki ñëw, gaynde ñëw daal ni lëg damaa bëgg a xam ku taal daay gi. Mu daal dikk ci bukki daal ne ko nag man daal damaa lëg dem ci bukki ni ko nijaay gaynde daa bëgg daal xam ku taal daay gi, ndax da ko bëgg a jox ñeent nag. Mu ne ma nag yaa ko taal, mu bëgg a lekk ñeent nag ya. Xam nga bukki daa bëgg yàpp. Bukki daal ne ko nañ dem, bu ñu demee mu ne ko maa ko lakk, maa lakk daay daaw gi, maa lakk ren gi. Moom nag muy wër dëkk fépp naan moo lakk daay gi, wax na dëgg ndax moo lakk daay gi. Xam nga moom su fekkee ne man la songool wër songoo ñu ci des. Léegi nag sama jarbaat la, waaye na ma dikk nag. Yéen jarbaat yi ne leen baal ndax ma doon ni mu def naa ko defaale. Xaaral ma dénk file saa jarbaat yi, jarbaat yi may sóoru ñu déglu baat yii. Jarbaat yi day ñoom kompaloo nañ song ma, ñiy téq ñiy galgal te man sax sëgguma. Ba ma rasoo ñoom ñëpp nag, ba ma rasoo ñoom nag ku ne detteelu, ñoom ñëpp jaaxaan naa nijaay doo teelu. Am na ci as ngóor suñu naa daam jaane. Yéen jàng arab nag te ismu faahili jana mooy jaane. Kooku moom dama doon tooñ, waaye ismu faahili ci jana mooy jaane, kon sañ naa tooñ. Am na ci as ngóor suñu naa daam jaane te ismu faahili jana mooy jaane. Saw sant daam mooy tooñ ba tax nga may tooñ. Naa mag du lekk xooñ, dafay dem toog ci tóoj. Bamba fi gën, Bamba fi génn tey tabas xooñ mbàpp. Man afra laay reere tëdd ni bàpp. Samay soxnaa ngay bay ba nga laaj leen ko. Ndaw nag du sóoru mag, ndaw nag du sóoru mag su bëggee boppam, ngir bu ñu songoo rek nga dégg bàppam. Amaan na as njarbaat mu ne damay dëkk, naa pënd bii daa wëriwul ba nga dikk. Waaye ba ma dikkee ba ci aéroport mu gis ma yor ay saag yu fees ak ay rapport. Moom daa waxoon ni daay gi moom moo ko lakk, te xisa booba bukki laak rëg lekk lëg rek. Gaynde la woon goo xam ni daa buuf ci golam, rëbb bu jug ba jub golam dafay gëlëm. Rëbb yi jaaxle daal di ñëw taal daay ga, rey doom yi yëpp, lii mu waral gàddaay ga. Saa bu xëyee rëbbali doomam yëpp, ngir ñoom de duñ lekk lu dul aw yàpp. Ba daay ga tàkkee Rey ci ñoom juróomi doom. Gaynde ga ñëw gis doom yi yëpp defi doom. Gaynde ga mer ba futtu dal ni cóomu ñoom rabi àll yi yëpp ñàkk jàmm. Gaynde ni wax leen ma ku lakk daay gi nag, dem leen andil ma ko mu ñëw, maa ngi leen di nekk. Lëg daal ni gaynde léegi tey ma yët la ko, su ma jëmee nijaay nga may ma yët la ko. Gaynde ni ko danaa la may sax yàpp nga añ ba suur, yow la ci des nga yóbbu. Lëg dem ca bukki nag xibaar ko ko di jooy. Bukkeet yërëm ko, ndeke yoo da ko njuuy. Lëg ni nijaay gaynde bëggoon ma lekk nag ñeenti nag, mënuma ko ma lànk. Tam ni ma nag boo ko deful danaa la rey, te man mu tuuti mii lekki nag nag daa rëy. Mu ne ko yow loo ko def ba mu ne la foog nga lekk lii? Dafa wax ni daay gi man maa ko lakk. Loolu rek la, nañ dem man ma wax ni maa ko def. Muy sëñ Blaat nag ni moo lakk daay gi. Loolu rek la, nañ dem man ma wax ni maa ko def ngir lii mu buun yàpp bi laay buggee ko dof. Ba mu dikkee mu daal di gaynde maa lakk daayu daaw ga ak gu ren gii maa ko defoon, làqatu nag ci ron gii. Gaynde ga song bukki daal koy daggate. Jamaale rek ak say nijaay mooy ndëngite. Xam nga ko jamaale say nijaay da ngaa dëng. Ndaw si ñu doon jamaale jiital naa ko. Gétt ga réeroon mag ña jiital naa ko. Taalif wolof yàllay dogal dogal ba bu doon caqa maay doon perub diggal ba.
Bu leen di jaawaleeti kaanaakum kàkk. Kaanaa di kaana, kàkk moo di kàkk. Ñoom ñaara yam genn côté comme raawun kaanaakum kàkk ñépp boy la taawun. Bu dee ci naxwu kaana fexlu naaxis, bu dee ci nit ñi mooy ko xel ma daa des. Kaana dafay wengal ka bam ceg daawun teg écouteur di diglu rab mbaa saawun. Tiset bu mat daraaki óol walay tëmbal naayin te jëm suwaare naa damay lëmbal. Léeg-léeg mu sol jëngal bu rëy di xàppi sexub si ngoom wala mu log ab yuppi. Loxoom ya day takk mu fees ak i palaak day deegaraate mbaa mu tooj xeem na balaak. Takkub jaar ca nopp ba boole ceg seen wala caq ñu naa ko boy jantal meen. Kiris koros tubéy ja bonde yaaba di dammi mbagg foog ni moo di saaba. Aadatuhum ci seen waxin yee wala boog ak lépp ndam coolul grand man li ma foog ñoo far copain maa yow la rek amul trace ci yow la des yaa tee ma neex di jaay classe. Ñu di ko jay naa ko grand yaa coofe coof ci jën laa ko xaman ñoo soofe. Mbaa di ko kokkuli naa yaa ko doore doore ci ceeb la jekke bus ko réere. Ku nangu sax ñu naa la yaa ko bëre bër fu mu gisee ku jant dal di lóore. Feek maa ngi gis kuy dabalaaka tent man duma jóg ci ay bayit di fent. Xam nga ni bopp bu tuuta tuut ni kopp nga dëpp cëm kap kenn du gis say nopp. Jigéen ñi am nañuy kaana kaanalu di jaay sa dig te dëkke ak taxawaalu. Jaare yi ngand toll ni sax ki biir soo ni lépp ci nopp nga dee ni yaason. Jaare yi gudde mètre di xëtti nopp lu jar fi lii cëy ñoo ko bon ay bopp. Bënnu bakkan bënnu jumbux di niiru tey rey baat ba mel ni muus muy xiiru. Xeesal ba weex égal xesaw ni médd te suñ waxee ñu naa bu dara sedd. Xalaatuloo sa ngooti saaboog njàmpe mel ni golo gu ngas ci timpi tampe. Yi teenu jag danaa ko wax la muy ñaar jigéen disquette koy sonal góor star. Star bindal ST la des AR sànq torox la alkuréer ni mër. Ku sol lu bon ba naa ko yaari disquette dof la bu sañ sa mbaamu sol sagar yu set. Ab dof bu dee waxul du yomb siise buy wax nga xam xel may virus la feese. Saaboo solo ba nit ñi daal di baabe nga naa ci ngit ci ngit ni daa tubaabe. Doomi olof yow tee nga jiima wolofe moo gën tubaabe doomi pël na jalafe. Xale bu góor su jàngi waa ba wàcc day dawalik cercle du tal di ràcc. Góor ña dandaan kampe fële di këm-këm jigéen ña fee feranku laay wuree ka tam. Lakki na tey gaañam ndoxaan lan jëgte góor ak jigéen ci lan di xëy di gonte. Adduna moo yàqu ba far jigéen ñi ñoo yëmatul ba nooy incarné góor ñi nooy gis la toog naa la grand maa barde noo wàcce seen valeur ba tax nu tardé. Kon pare naa ci kaana ñëw ci kàkk ku bañ mu raw la na nga dal ni tekk. Kàkk luxatan muy jógee ci àkk wa istilaaxan ba boo ni ànk. Kàkk boppam day kaba yadda taaju ndëggoom yow kong ba mel nekk daaju. Di ñuul te ñaaw gàtt bëtam ya xong te mën a toog juróomi addu sangu. Yaramu kàkk day dëgër ni këtt teg ay daram ba xaw mel ni mbëtt. Am kàkk day takk tubéy jëbam dëgër def koy ci mbir buy dox danaa yëgër yëgër. Ngan di palaag lay takk nag seen sànk raglu torom ndax toxma moo leen sànk. Am kàkk foo ko gis du bëgg àddina ci ak coli ndaxte taaram ba fàddu na. Sañseem ba ay plastique am la yéegal du dund nit day fas kanam nga ñàngal. Balaa may bëgg dee ñu naa ko yaa sakk ku sakk kay sikarti koy li jekk. Kon maa ngi dem ëllëg ma ñëw indi leneen muy wax ju neex neex te ju jëm ci neen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf sëriñ Maysa ci kaana kàkk waajal te dem yow sa xasida jekk. Sëñ Seexuna woowal keneen kiy jàll mbër yaa ngi ne ku ne ngi toog ne jàkk.
Kon Serigne Cheikh Gaye la ñuy dalal, mi ngi tontu genn xasida goo xam ni Abdul Ahad Lo moo ca doon laaj ko am xalaat ci réew mi na ko génne. Moom nag mi ngi ko tontu ba noppi def ko ab miimiya, kon day wax xalaatam ci réew mi. Serigne Cheikh Gaye kon bismillah. Daa waxoon ni kon Serigne Cheikh Gaye dafa waxoon ni Abdul Ahad Lo xalaatam jub na wér na itam, ko sob ba ñambaas ko, ko sob ba ñambaas ko mbaa say wax du ñàkk xorom. Déedéet, du ñàkk xorom. Sëñ Cheikh, waxal sa xalaat ci réew mi ngir soxla nan koy wax ci daggi xelam. Culture la mbaa politique mbaa jikko yi lu mu doon, crise da ko lal ci suñ réew mi tamat di xalam.
Nañ yóbbuwaat gaal gi jox sarpance bee fa arash, mu wax nu sikk si bun dem til ca noo xala xam. Jërul nu koy yóbbu sax, nañ xool notice bi ba xam ban capitaine moo yeyoo kondir ko saytu mbiram. Mu ni notice bi nee na ku Machiavel di ab sëriñam mbaa Karl Marx bu laalee baar bi nañ ko fëtëm. Bu mu wax xalaatam bu tampet nee jaleñ ci kawam, lum weng weng na mii kiiral te ub gémmiñam. Sun gaal gi mooy Sénégal, li feek faluñ ko ragal Yàlla du dem fenn ngir motoor bu kuule du dem. Feek ñoo ngi fal ñi ma gis ci géew bi dun musa dem, aw yoon bu fergee ku wannen bum di féete kanam. Kun fal mu fuuyu di balballoo ko xugguliku, te moom sunub jaam la ndax nun noo ko jox li mu am. Du faale kenn ku dul ñam am ci ay farandoo. Mitin bu am sun trésor ñuqi yónni ndawam. Du dañ di dëral di layyil code de la famille bii, nangul jigéen mu wareeluy jaayu sànni ngoram. Buñ ne ko daara ji xol bay waaja rot, du ko jox xàqam te yéeneem bu sottee daara deeni kayam. Sun bitse bi daanaka xaajam ci njàng la jëm. Ku jànge làmmiñu Molière bokk am ca cëram. Ñi fiy gouverner demuñ waajun te ñun ñi la it xamuñ ni dem jot na bay wut gëbra waa jalu ñam. Dex yaa ngi, suuf yaa ngi, seenug cuune tax ba mbayum Thaïlande din xont ay milliards di naaw di fa dem. Mu ni defuñ ci càmm gi luy tax meewu nag du bawoo Hollande wut si fi lambal tuuti sin jota am. Licence de pêche yaa ngi, licence de pêche yaa ngi tax ay jën yu mag amatul, yebooye am ak lañuy wax tas mu sew mi yaram. Jotun ci ngot yi, gisun njëgug licence ya tamit, kon ñàkk nañ buubu ñàkkit bum ga woon ca ndiggam. Inaa ko waa ay waxam ndéem wéer na kon kañu naa Mimra état bi da ko jox junni jox nu dërëm. Société yii di bawoo Europe bu ñëw fare kaw. Ku weddi xoolal eneen Chine sanca yaay nga ko sam. Sun njiit yi seen sikk, sun njiit yi seen sikka ngi ñun ñii di fol li di fal, sun sikk mat naa biral te jéem a xam garabam. Lan moonu dal ba nuy fal dunni waa ji waxal ni ngay def ak diine dal koy, ni ngay def ak diine rëddal koy suróot ni ko am. Kuy wut bu ne man dinaa ñu yuuxu tàccu ni kii du bàcc sàmbala, kii kay bokkul ak alaxam. Day siiñ ni maa ngi samay bëñ jàngarul kadamul, fekk na daa poose bam dindee bañam yakadam. Jàppuñ ni bay dunde moo nuy dundal, jàppuñ ni bay dunde mooy dundal sunuy jiba may nug wér ba duñ yaale kër docteur di toog ba nagam. Diine ngi jàmbat sunuy mbir, nee na noo ko la jël lum rëdd awlu ca ñennat xàll yoon ca wetam. Sun yenn yaay yi bu doom dee meesu duñ ko ni, sun yenn baay yi bu doom dee meesu duñ ko ni cam, yaa ñàkk jom bay safoo lu Yàlla jëppi ñoñam. Duñ xàjji kuy yaale seenub ëtt na ana ndey ba ñu ànd ba 3 heures mu tër si këram. Sunu yenn meer yi ku ñëw di wut si soxna yorul xaalis bu weex tàll lu mu wax Tontu laa di acam. Duñ xool ni can gu woyof mooy andi barke ci sëy, nga ñaañu sëy dub tabax du yaa fi ëpp ngalam. Sun yenn ndaw yi di ay dof topp wuy politique yu leen di toqi ca lañ màggat te loola tilim. Waxloo narul, nëbbuloo nar, fecciwul lére yi néewaana ab politicien buñ ni duñ xaritam. Lambag misik fuñ fi wootee jupp wuy ji te sax. Lambag misik fuñ fi wootee jupp wuy si te sëñ bu mag bi wax na ci ampo mbir mu mat di xalam. Sëriñ bi nee na 70, 70. Sëriñ bi nee na 70 ci musiba mooy wàcce fu ñu woote am po. Bay daa ko makul. Ku woote 40, ka woote 40 lay am 20 ka ñëw, ka wuute am 10 ndem xolam ba yéene na dem. Id qalbu Usmaani fihim kal xuzaati maan. Wax jii de doy na misaal ñambaas wi kon na fi yam. Samag mujj am pax rekk lay doon ñu jóoma ca. Ci sañ bañ ñamay suul buñ demee man ma weetu ca. Ku dem dootu ñëw, dootul giseeg dooma kiy xarit. Jëfam lay desal foofee mu dib lal mu soonu ca. 7 meetar rekk lay jël ci lim fi am. La des des fi ñuy bantoo ko, ñuy bantoo ku gañ kër tuxooti ca. Motee maa jëfal bàmmeel balaa dee di gan fi man. Bu dee taw bu dee naaj may fexe faggu jóoka ca. Xëyal naa bakkan bay lam ma bayloo te moom du fay. Ki am fay di fay moo jër xëyal bay ba naaje ca. Xëyal Yàlla moo am fulla am fayda naa ci sax. Te fas jom bu bis baa yërmandeem ñëw ma tuufu ca. Ku bàmmeel di tëkkoo loo ma fekkeel sa jëf la kon. Fexeel yëf yu taaroo taaru ëllëg nga ñeewu ca. Ku bàmmeel tëkkoo man maa ka xat ak dama la ndëm. Na gaaw jëm ci luy yaatal di leeral te nuuru ca. Siraat kum ni sew naa neexuma soobu kon na yar. Doxinam ci dunyaa ngir bu cay dox du daanu ca. Ku bar sax ni góor góorlul te bay yaa ngi ci ab nawet fileb noor la kon faaxul te ballar ci boole ca. Ku bis bay tëkkoo doo rëcc, doo rëcc bam jariñ. Lu lay fàtteloo bis booba bul waaxu soobu ca. Ku sikkul ni peesem jëf du jaas kon na xënte woo balaa sub yiwam diis gann xayraat ya riime ca. Ku deegut te gis hal min mazidin ca suuratul majiidi na dollig moytu seen njub ga ruuru ca. Bi ma sabaru moo jiitu buur doog ni jannatan ku muñ muñ la maam daa waxte wallahi juumu ca. Ayaa rabbi nun jaam lañ yu lompañ te daaru fit ngirug ñàkk a xam kon bënni njëggal ga yoor nu ca. Fa man kaana yarju yaa ko wax kon de noo ngi ñaan nga yombal nu jëf aw yiw te loo tànn xiir nu ca. Bu nuy dem ci bàmmeel yal na fekk nu sax ci njub, nu teeroonu njëggal ak ngërëm yuñ xaral nu ca. Maa ngi jégalu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafet na, wér na te biir cim xel mu sell itam la sotti ko. Jërëjëf sëñ Seex, li lee mata xam. Sëñ Abdulaay Ndong waxal kii topp kon na fi ñëw te indi ay bayitam tey wax lu yeete itam.
Sunu xansaami nee na sax suñu noddee fajar mu fëx, ragalul njël walak marax su ko fekkee ci ay nelaw. Mu ne sojjet taxaw ca kaw te ne koŋ-koŋ ña doon nelaw, ba nga seen dongo yépp ñëw, su ma bokkoon ca daañ ma caw. Dana leeral ligaa yi daj fi la ci coono yuñ ca aj, ci xasiidaam gi soo gëtëj ami siisee baral te ñëw.
Xasida gi bi ngi jëm ci njàngaleem fajar ak coono yi nga xam ni ñi ngi koy ci jànkoonteel ak xale yi nga xam ne dañoo naqaree jàngal. Sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbaar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Sunu nee Yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na, dal ni nag mbaar ma dikk na, donte sax day melax di taw. Njàngaleem fajru metti na, tiis na lool, mbaar ma sedd na, sedd bopp targa ëpp na, jéppi naa ndaw lu cay nelaw. Yile saa sax ma yewwu sol benn jàllaabi buñ jotal ñu ni i yére góor la sol, sunu ustaas bi xool ko yow. Dongo yi am ñu ñëw tari ba mokkal daldi dem tëri, ñay nelaw ñaar di sos bëre, man ma des fa di xaar ku ñëw. Naa ca kaw jàng leen ca kaw, ku gëmeen toot na jóg taxaw bala moo tàbbi ci Bala moo tàbbi ci nelaw fàtte bindam ba faf selaw. Ñii di coow, ñee di xal-xali, ñii di riim, ñaa di mbel-mbeli, ba sunuy jàkkanaa julli, julli moom moo gëni nelaw. Ñépp jóg dem di jàpp ji, muur yaram daldi julli ji, ña mokkal daldi ndékki ji, man ma des faak ña doon nelaw. Sax di soññee ka kër kër yi, sonn naa, bëgg na ma tëri, ndax ngelaw laa ngi far fari, jéppi naa sax ba wax ca kaw. Ku tareegul na jóg taxaw, jàng mbindam ba wax ca kaw, xam ne Qur'aan du mbir mu ndaw, sonn caay tax nga xëy ca raw. Am fulaak fayda bañ di daw, ndaw lu gëm jàng maaka naw, jàng leen waay ca kaw ca kaw, ku tareegul lu muy selaw. Aca ngir Yàlla jàng leen, nafar ak bind fonk leen, wet bi nay mokk seetlu leen, heure bi may dagg say nelaw. Ku ci mokkal na ñëw tari, bala maa jóg di dem tëri, li ma war man de daa bari, ndekki laa ngee di xaar ma ñëw. Mati loo baal sa xoole bi ak sa wax jeeg sa gestu bi, te nga xool nag sa téere bi, bala maa jóg di dal sa kaw. Yow ñëwal wax sa bind bi, toog ci suuf bank tànk bi, te nga dal bàyyi ming bi, wa ida du ida xalaw. Par exemple dañuy jël mbind wa ida xalaw ila shayatinihim, ñu bàyyi waaw gi di jàng ida xalaw ila shayatinihim. Moo tax man ko wa ida du ida xalaw. Bàyyi leen rim bi yëkkati, bàyyi lu ndeeti sikkati, yéen a tax man ma sonnati, wuti leen fulla bañ di daw. Heure bi may dagg say nelaw, seeni waa kër ña ngay nelaw, bay xaran man ma yëg ci kaw sedd bi kof ko fekkaliw. Bala maa jooyee jàpp nag nga ni kaay wax mu agsi gak waxulu baat gi miñ gatak ki yasoof ak bëtam yu sew. Maamu dër fekk sax dërut nu mi def ndaxte mokkalut li di bindam ba saytuwut defutoon lut di foo ko jëw. Su ma nee koo waxal mu wax ñaari baat mbaa du mat ko sax, su ma nee koo doxal mu dox, su ma noppee mu faf taxaw. Mbaa mu ñuutal xaraf ya njuuy kem uyunun mu naan uyun, soo ko gëddee mu dal di jooy xapp-xappal bëtam yu ndaw. Léeg-léeg sax ma jéppi ko ni ko cim jumba ngàddu ko, mbaa ma fab yar ba caw ko ko ba moroomam ya naa ko ñaw. Wala sax kenn ñëw ni faax nga ni xoof moom mu naa la faax, mel ni am mag mu xel ma naax ku ko wax sax ñu far la daw. Yenn saa lam ñu naa ko am mbaate lan am ñu naa na am, mel ni seen xel yi daa gëlëm ñi la ñoo sonle mat di caw. Léeg-léeg bu ma xoolee gisub xale bu la farlul du tappale, bana tajwid di toggale sama xol feex ba mel ni taw. Léeg-léeg sax ma leen di nax nekk fay sadd léeb di caax, bëgg rek mel na xel du na am ca war teekatee la ñëw. Naa fa léeboon ñu naa luppeen ma ni leen benn waay la woon te ca saa wax ju jaaru yoon su ma daanee ñu ree ca kaw. Xale yi ñoo ko lakkale ni ku leen yor defub xale moytu waxtaan di jëllale lu ko may du dem, lu ko may moom du dem ca kaw. Dara jaa ngi de sonle na xale yeet yor bi metti na ku ci jaar xam ni àdduna ñi meccoo naa fi tax di raw. Sant naa sant naa bu wér ñama daa jàngal ak di yar daama soññee ka yee fajar liñ fi jëf moom du jëf ju ndaw. Maa ngi ñaanal sama sëriñ bi ma jàngal lu am njariñ alxuraan téere bi jariñ ca boroom kun ma dul nelaw. Boole mbay moo di aw turam taxosoo it di wettalam yal na xëy làq ay ngërëm amulum ndend maaka naw. Dellu sil xat mu way wi far ni salaatun alal bushar ak ña daa xeex ba xeex ba dar xeex te boog nan ñu tiit ba daw. Aqadimam bi jóg taxaw gàdduraayam wa jëm ca kaw di ko way taxtalul nelaw ndonte sax day melax di taw.
Jërëjëf, mën nga dellu kon mën a yaatal geneen nu gan ci nga tiim foofu moo dikkan Seexuna woo ko kon mu ñëw.
Mani la ak ñàkk jom weesuwul ak bañ Sëriñ Tuuba ak dëkk be xasidaam yi waaju def ko gëlëm. Sëñ Baara Xumma waxal ak ñoom sabaat bi ca kaw ku bañ ko bañ naa la moom laa gëm te mooy sama ndam.
Maa ngi leen di nuyu di leen xamal ne ñaari xasida laa fi indi yu gàtt. Benn bi tudd jëfi sëñ Touba, jëfi sëñ bi sax laa ko tudde. Bi ci des ma tudde ko ñi ñàkk jom. Sëriñ bee sagal diine ak nit ku ñuul, te moo tax ba diine ngi dox nit di wax. Sëriñ bee waral diine sañ jóg di dox. Sëriñ bee waral diine sañ jóg di wax di dox it di dem fépp kum neex na wax. Sëriñ bee waral nit ku ñuul am place ci réew yëpp yëpp ba fay dem di wax. Xanaa indépendance sëriñ bee waral ba réew yëpp am ko ba kum neex di wax. Li war moo di kennal ko santaat ko nag ci sun xol yi ak xel yi ak nag ci wax. Te man Baara xas naa ba jóg jëm ca kaw ci kennal sëriñ bii ci jëf ak ci wax, te kenn mënta wax ba tëddaan ba ma toog.
Te dégg toog damaa jomb mën naa di wax. Te billaahi nit ñépp a war jóg di wax ci kii tax ñu am indépendance yu sax. Iñaan rek a tax gaa yu jon jóg di wax ci kii tax ba lislaam ji dem fépp sax. Gannaaw Yàlla kii rek a tax jàmm am, ku am jàmm dis góor na jóg bind wax. Damay bind daay wax ci Xaadim mi tax ba lislaam ji sax jàmm am jar na wax. Nanuy waxte bu noppi kon jàmm am ci Xaadim mi man ñépp jëf ak ci wax. Ñu ñàkk jom bañ Sëriñ Tuubaa te am lu nu gëm te bañ jumaa ji te noo gàddaay te wut fu nu jëm. Ñu ñàkk jom bañ Sëriñ Tuubaa te am lu nu gëm te bañ jumaa ji te noo gàddaay te wut fu nu jëm. Ñay julli jee Mbàkke am jom nan fa toog 10 fan. Wallaahi kon doom ja neex yaayam ji ngir bari jom. Xaadim Rasul miinu am waay waay ku bañ ko na dem te génn Tuubaa te wut fu mu jëm te woo fa ñoñam. Xaadim Rasul lanu am ak wax ju baax ji mu wax te muy xasida yi ak doomam yi moo bari jom. Jomam ji moo tax ba lislaam ak si fii ku ko bañ lislaam da bañ tey mbubboo lislaam danoo ñàkk jom. Kuy woote lislaam dafay dem fekk réew mu xamul lislaam mu xam le fa lislaam, loolu mooy bari jom. Xaadim Rasul ni mu def lislaam ku bëgg lu baax sagoo ko doy loo ko lislaam doy na nan bari jom. Ku bari jom dana doy loo waaju baax ji nu am ndax doy na Yàlla, ku doy loo Yàlla doo ñàkk jom. Xaadim Rasul bari jom moo tax mu julli fandar, moo tax mu julli ci kaw géej gaaya daw ñàkk jom. Xaadim Rasul ay mbiram ca kaw la jëm, ku ko bañ day dund dee ci naqar, xolam du dal fu mu jëm. Wax ji ki wax ko turam mooy baara xuma mi gëm Xaadim te doy loo ko bañ ñi soof tareew ñàkk jom. Assalaamu alayna wa aleykum ci daraja Sëñ Tuuba.
Sa wax rafet na ta am maanaana buur bi la fay la yiw defa ndar ga sun yoon wi danga amee jom. Kon Sëñ Abdulaay Ndong jëlal woo ki ci topp mu ñëw di wax lu neex te rafet doonun ñi ñàkk fi jom.
Sëriñ Muntaxa ñaan jógal wuy sima, ñëwal fii te ñaaxaat ma jubbanti ma. Sëriñ Muntaxa ñaan jógal wuy sima, ñëwal fii te ñaaxaat ma jubbanti ma. Bu leen fàtte dee ndax te ji àdduna waraakoon la Sëñ Muntaxa seede ma. Dikkal ñaan te leeral te yaatal ma xam ci ngontam Lamin mi li ngay indi ma. Sëriñ Muntaxa ñaan jógal wuy si ma, ñëwal fii te ñaaxaat ma jubbanti ma.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar te di jéglu nag ci jotaay bi, ndax kilifa yi toog ñuy jéem a wax te loolu daal waruñu. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax. Xasida gi nag ñi ngi ko tudde fàttaliku dee, meloon ne ak gént gun géntoon ñëw di ko nettali mbooloo mi. Maa ngi ko defoon ci baxru mutaxaarab. Ma waxoon ne damay sant Yàlla mi xëy bind ma te julleet ci yon nen ma woon xuntuma. Damay sant Yàlla mi xëy bind ma te julleet ci yon nen ma woon xuntuma. Te ñëw nettaleeti fi saa gént ga ma géntoon fi ab bis lu yéemeeti la. Na ngay ubbi sam xel di xelliy xalam te digloot li may wax lu wér kéng la. Dama tëdd fi bis nelaw dugguma, ma santiir samam xel lu ñëw jatt ma. Di fëggit te may dóor, ma naan kokkana, mu naan man la mawti damay jël si la. Ma xool penku, xool sowwu, xool sàkkanam mu lëndëm, ci laa xam ne dee dikk na. Samay cër di lottu, sama xol di lox, samay tànk diis lool ba jóg saxte ma. Ma gis saa yaram wii commencé di lax, ca laa xam ne saag ruu ma ngay tàggu ma. Samaw fit ne tëf tëf, ma tiit jàqu lool, samam xel di turnay xalaat laaxira. Ma xulleet samay bët te teen jëm ca kaw, di gis lépp laa jëf ci fii àddina. Ma koy xool mu leer naññ mel ne tele, lu baax ak lu bon lépp ñëw romb ma. Lu baax saa yu agsee xetug misk la, lu bon moom su rombee xetug medd la. Lu baax saa yu agsee sama xol di bég, lu bon moom su agsee lu may ñaawlu la. Lu baax moom su agsee sama ru woyof, lu bon saa yu rombee metit jatt ma. Ma koy réccu ji jëf te naan saa sa ñoon lu baax dongu lay jëf ci biir àddina. La may réccu man rek damay dégg ko, te boobee da daa fekk jëf weesu na. Ma mar-mar wutar lool, ku ney indi ndox, lu waay indi day naan te naan dolli ma. Ca noonee ca laa tëdd gis ñaari waay ne góor ak jigéen lañ ñu ñëw seq ma. Te góor gaa di saa baay, jigéen gaa di yaay, dañuy wax ne ko kee de saytaane la. Ñu yor foofa ab kaas bu def tuuti ndox, te seen ndox ma seddit ñu naan diglu ma. Ne boo nee de dee naa ci diina yahud kaza diina nasraan sa ndox mandi la. Malankit ñu may baab te naan sedd na, ne kon boo waxee lii da yow mandi nga. Ña toogoon ca saa wet di jooy ak zikar, ca noonee ca laa dog ñu gaaw wàcce ma.
Sama lal di wax ay wagaawantu leen. Musaa naan Matar Mbay andil mbàjj ma. Matar jóg di daw xel yu am doole lool, mu ñëw gaaya sang ma jël yóbbu ma ca biir ruq boobee ñu naan margo ba. Ca lañ wooye ay gaay ñu ñëw sang ma, ñu may sotti ndox bamba kay wëlbati fu nuy jëm falaay jëm te doo man dara. Xalaat naa bi may nekk biir àddina di duy saab si wam ndox di jël njàmpe ga di sangoot ba set wicc ci sol sa yére na tey jii la may sol defar kaal bala. Ca laa xam ne duniyaa di mooy kër gu bon, jërul xam jërul jàpp ndax salte ga. Ñu sangit ba noppi laxas may sagar yu weex tàll foofee dugal jàkka ja. Ña ngay woote wax naan ku moom néew bi le na ñëw fii jullee ko ne moom noppi na. Matar woo Isaa Faal mu woo Muudu Njaay ku ne daw si ñëw teew ca biir sàppe ga. Ñu toog tuut imaam ñëw taxaw saakanam te naan ñeenti kàbbar ak yi ñaan de la. Ba ñuy julli Muusaa di daw jiitu ji di gas foofa pax moom ca lay tàbbi fa. Ñu sëlmal Musaa Mbay di ñëw fettasu, Isaa jóg Matar jóg ñu ñëw génne ma. Ku nekkit di ñëw foofa ngir jàpp ca di wir dooka zikkar ka saa suuli ma. Ca biir pax ma moomee Musaa Mbay gasoon Isaa indi parfum ñu jël sotti ma. Ma gis ñii di jiitu ñi lay des ginnaaw, imaam xaar ma sam pax da ngir nangu ma. Ma ñëw daa di gis pax ma sew tuuti lool te lëndëm te moomee ca lay tàbbi fa. Ma daan tëdd cib lal bu nooy yaatu lool ne tey jii fa may tëdd pax mii de la. Ca laa xam ne duniyaa de mooy waaju bon, ku koy jàpp daaw def ne moom jàpp la. Ba ñuy suul ma foofee imaam jóg taxaw te naan nit ku nekk na def faatiha te def fukki xul wax kasa 20 ñu ñaan buur bi Yàlla dugal aljanna. Falaa yuuxu yuuxu gu am doole lool te naan cey ka neexoon ma dem àddina. Ba jëf foofa aslëf lu bàqeebu ma ne kon loola tey jii mu ñëw jàlle ma. Ñu suul waññi kuy dem ma tiit yuuxu leen te naan e Musaa Mbay bu leen bàyyi ma ci fii ndaxte daa xat tey it daa lëndëm ñu woon may ginnaaw dem da ngir dondu ma. Ma nekkit ci coona bu diis metti lool ñu dem toog di waxtaan mbirum àddina. Di waajal sarax sax ku ne daw di ñëw di def foofa loo man de lii metti na. Musaa Mbay di waaxu di jëm daara ja di woo dongo yooyee ñu ñëw wàcce fa. Te it benn kaamil lañuy jàng fa te ñaan ñépp jóg dem ne jeexal nga fa. Samay mbokk soppe xarit àndandoo ña ngay kaf di ree foofa ngir fàtte ma. Ma gis Baay Isaa Kan jiital aw nagam, Matar Jóob taxaw fee sa soo soble sa. Ma Yaasin Kasaa Joor raxas ay cinam, Matar fa lu yeb baas di xaar mbokk ya. Musaa Mbay di waaxu, Musaa Mbay di waaxu di lal kaala ga te ba git ku ñëw foofa ngir jaale ma. Matar Mbay di waaxu di jëm ci bitik di wut foofa ay mbuus yu def nakka ya. Ne paa yaa nga toog foofa naan gaawtu leen, Musaa andi mbuus ya ñu jël sol ko ca. Matar Fall taxaw fee di tàngal kafe, bu noppee ku ne jël di naan fàtte ma. Da ngay gis ku ñëw foofa ngir lekk ga du xam sax kafaatu ma ñaanal ko fa. Isaa Fall taxaw fee di saa doomu baay te naan kañ la miiras ba ñuy sedd ma. Ma gis paaya toog fa di xool soxna ya ku ne wax ka ngay jël awaay addina. Samay mbokk toog fee di def seen débat digal kin fa laa am ba xam ñaata la. Ne man maata maata ku dee dee nga rek dañuy jël sa mboolem alal fàtte la. Ca noonee la mun kir kasaaka ak na kir di ñëw foofa sam pax ña ngay laaj ma fa. Ma ñëw daa di gis pax ma sew tuuti lool te lëndëm te moomee ca lay tàbbi fa. Ma gis seen kanam ya ca noonee la mun kir kasaaka ak na kir di ñëw foofa sam pax ña ngay laaj ma fa. Ma gis seen kanam ya ma ngay ñàng lool ku ciy wax nga gis booba ferñeent ya di tàkkit di génnee ca ak gémmiñam ñu yor mbolde foofee di dox wut si ma. Ma tiit yuuxu yuuxu gu am doole lool, ma jóg-jóg samay cër di bañ jënnu ma. Ñu naan ma bindal yow deloo mas fi jëf lu baax ak lu bon lépp lool say jafa. Ma naan aw ma daa man kasaakaat kayit yu may bind say jëf ci fii bàyyi ma. Ma fay niig di niigal fa lañ ngàdd ma, ma duggit ca biir suuf ca laa yewwu fa. Ca laa xam ne it dee de moom metti na te it mooy li jër sóor balaa bett la. Ca laa xam ne it addinaat moom du kër, ku koy def sa kër nag da yow perte nga. Ku nekkit ki duniyaa di jëf ab safaan xalaatal ma dee mii lu lay jël si la. Xamul ndaw xamul mag xamul góor itam jigéen ñi ba agsee da day mbëkk la. Te it moom du xàmmee ku ñàkk ak ku am, ku baax ak ku bon it da day bett la. Na nuy farluwaat kon te koy bàyyi xel du xàmmee dof ak nit da day yóbbu la. Te léeg-léeg da buy ñëw da lay fekk sax nga ama soxla yooyu waaj du lay bàyyi fa. Ku am xel te xàmmee te man cee xalaat la war mooy xalaat kii balaa bett la. Ne daa gaaw te farlu te dégg ndigal bu koy buur di yónni mu ñëw fëkk la. Du maslaa du xaarit la ngay def bare ci loo man di nekkit ca lay fekk la. Ne kon jar na waajal balooy man di def ba agsee sa xel dal, ba agsee sa xel dal ba doo réccu fa. Naniy moytu it jëf ba dee fekk ñu ca loolee ñu tit boole kook réccu fa. Naniy bàyyi xel bis ba niy dekkiwaat ku ney indi say jëf ñu jël peese fa. Dañuy jël lu baax ak lu bon teg balaas di xool nag ba xam foofa luy ëpp ca. Lu baax nag su ëppee da yow mucc nga, lu bon saa yu ëppee da yow perte nga. Tey du waxtu woowee fa lay téere ya di ruuse nga gis ñépp tiit jàq fa. Ku nekkit dañuy jël sa bos jox la ko, sa ndeyjoor sa càmmoñ nga nangoo ko ca. Ku ndeyjoor ku nangoo sa ndeyjoor da yow mucc nga, ku nangoo sa càmmoñ da yow perte nga.
Ku nangoo sa ndeyjoor sa fay aljanna, ku nangoo sa càmmoñ fayam naari la. Na bur Yàlla xiir ñu ci jëf-jëf ju baax, di daw ab safaan nit guddee ngoon suba. Lu baax dong nga jar yóbbu kër gee ñu jëm, ku yóbbu safaan foofa yow perte nga. Taxaw naa ci way wi te dellu yi dagaan borom kun fa yokkoon mu far soppi ma. Ma doon waaju jub lool te taxoo jubal te jaarit ci aw yoon ba ñuy sàng ma. Salaatoog salaamun na bur dolli ko yoneen baag saxaabaam ya daan topp ko, di jëf lépp lum dégg dalaw lum tere te may kon ña leen roy di góor Yàlla ya. Amin kon ko wax ko na bur dolli la mu ca xéewal ak jàmm xëy yokku la. Amin kon na bur Yàlla nangooti ñaan defal ñu texe ak àddina ak laaxira. Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf. Kon dafa am benn message boo xam ne ñiy organiser jataay yi di saytu wàllu wolof ñoom ñoo ko def. Dafa mel ne ki benn thème la boo xam dañ koo tuddee war may Tuuba, waaye nag ñu baree ko séq. Waaye dama bëgg avant ñu ciy ñëw ñu woo kenn mu ñëw jàll, muy Serigne Modou Jàkka Njaay. Nee na xasida mi ngi ko tuddee Xale Buzz. Tey jii damay jënd paas connecté la gëj a def Facebook bi, tey nu ma def naa dugg ceeg sama cause. Mu Jàkka Njaay, lu waral yow ngay connecté di jënd paas, lu xew sax ci Facebook? Mu Jàkka Njaay, lu waral yow ngay connecté di jënd paas, lu xew sax ci Facebook tax ba ngay jëli cause?
Tey jii damay jënd paas connecté laa gëj a def Facebook bi, tey nu ma def naa dugg ceeg sama kóol. Tey jii damay jënd paas connecté laa gëj a def Facebook bi, tey nu ma def naa dugg ceeg sama kóol. Sab adresse la di laaj mu jàkkanjaay@hotmail.com la. Tey jii lenn lenn du cool. Facebook namoon naa la lool, ab paas dala mataloon, mais nag balaa lenn xew journal bi lay njëkk a xool. Oh, lii de aw kaañ la, dugg rekk gis xale bës muy laajte kuy fëgg. Tey il faut dinaa jouer rôle. Xaaral ma dal di commentaire naan ko yaay corote xam ngeen xanaa naa fa it waa booy bi yéen gën a mool. Mu gis ko sem kota naa lii yépp yaa ko waral. Ma xam ne ab buntu feeñ na, naa fi taaj sama bool. Ma daal di koy jël ca suuf bindal ko benn message: "Sali, ça va booy, lu bees ba lépp lépp a ngi cool." Nes tuut mu tontu ma naa: "Ça va, yaway ki fi bees." Manaa lu koy fay sa wax ji kat de neex na ma lool. Te naa ko yow xale bës, waat naa ne baa la gisee ba léegi say toof su may connecté dal di ko xool. Diw naa la bër bi setem wommat ma foo ma jëme, neex na ma buy neex la it xambal te dal di ma taal. Mu naa ma lii foor na yéen, lii lenn mënti ko fay. Xanaa ma dal di la jox numéro bopp sama kóol. Defal 76 te def 691 35 62 dal di sànni sa mbal. Ma daal ne lii du lu may waaj, maa ngi dem jëndi ligne te gaawtu woo xale bës tegal ko mbir mi ma naal. Ma woo ko muy doose naa suñ réew mi fii sedi neuf góor ñépp a yam naxe rek lii mën alam na ma daal. Mu naa ma foo toj? Ma naa ko Casamance, Bawal ak Njàmbur, Ndakaaru, Kajoor, Saalum ba àgg Suwal. Mu daal ne wii sa suy accepté, mais li du ñuul ci soow mi mooy bi la kël ma yar de dan ma ko àll. Saay bëgg-bëgg mayul lu dul nga jaan ma jëndal ab téléphone moo namuur, fexeel ba nag bu mu cóol. Ma daal di koy dugalal koppar mu jënd ca kóol, tàmbaliwaat dugg fees ak sensé ay profil. Ma koy financé talum joxoñ ma dagg ko jox tanaa ko bul ma yërëm ratt ma man ba ma jël. Ba bis ma woo xale bës dal na ko wax ma sa koñ ma ñëw fa seet si la ndax gis naa ne moo gën a mool. Mu wax ma quartier ba ak fa ñuy dajee ni ma soo ñëwee ba ak si nga woo ma wax ma it li nga sol. Ma xëy fajar sangu sañ sa xeeñ lu neex luye tak si wàcc fam ma waxoon taxaw di wàcc su yorool. Ma woo ko laaj ko lu mel nan moom nga sol. Mu ne maa ngi sol lu ruus gàddu sa xees pecc boole ci njol. Mu am ku may gis ca fam waxoon ne nan fa dajee. Ma laaj ko ndax gisuloo ko dàq Miss Sénégal. Mu laaj ma nu mel, ma wax ko tur wa daal ne ko comme couleur bu mel nii nga sol la sol te doon na ko njool. Mu laaj ma ndax soo gisoon sa ndaw sa daa nga ko xam. Ma naa ko wii yaramam kawar ga rekk ci ñuul. Mu dal na may xale bës ca sansa man sama xel ne mes samay cër la fañ may jooy ci biir sama xol. Ma ñaq tooy xëpp mel nay sànqalee ña di dax ci saaw yaram ñaaw ga tax saa bët yi mënti ko xool. Soli sagar gàddu saak boobu moom de xaj na ca biir ñuul kukk, bopp ba rëy, kanam ga yaatu afal, tànk ya rink, kawar ga ruus ba jeex amite ñaawaay ba nag bukki rek ci laa ko man di misaal. Dib dof bu mag bari wax bëñam ye yépp kadam tilim ba ndox mu mu jéggi man dumaa ko di lal. Ci laa ko fixé di xool
Ba saa ranqooñ ya di yol ngir saa alal jama daa ko jox mu cay jëndikool. Ma tourné ak sama mbetteel ak naqar, lu ma bëgg a def ko xeeb ko, ma yéemu it ci sin gilegaal. Jigéenu réew mi danoo xereñ ci montage ak couleur photo yu ni mel, seen lenn dug naturel. Ay caméra 360 ba yu ni mel moom la ni def seeni toof, dugal ko seen profil. Waat naa ni waa ji defar montage de mooy ki nu lor. Tey lii ma dal du lu mooy montage ba teg ma ci dil. Lu waay di ñaaw ñaaw ba jël photoom defar ko rafet, tasoo janoog moom la ngay bëggee nga ngàdd ko mol. Ndem xàmme woo leen xarit del moytu moo gën a wóor, ngay bëgge ci fees ba ñuy ŋacc la def la ko ndóol. Te fees bi lu mu fas du ñàkk bis mu fecc ko kon moyul di fas sëy ci fees, fees fees na yaatu na lool. Te fees bi fees na fu ne, ku nekk am na ci yoon. Lu nit ku nekk amu yoon tey ca moo gën a mool. Ku lay demande deful turam di def xale bës bat booy ak i bande mayik bës la bag général. Baa yu ni mel bul di accepté ka soobu ci ñoom, ku bañ a fés bàyyi fees, fees fés na yaatu na lool. Kon maa ngi faf taxawal saa wayu fii lu ci jub rabu sama la, lu dëng it na ngeen ma ko daal, na ngeen ma ko baal. Ak yeeta rek ka taxoon ma sol mbubam silawaay, du man du man ta man naa ko waat barkeb Xadim Rasul.
Leeral nga sëñ bi la njaay, man lii de xaw ma ko woon, cay xale bës toj nga fii, xaaral ma jóg wuti kool. Ci war ma Tuuba lañuy wax Abdulaat jëlatil te wax ñi koy def ñi ñëw wax fii lu keng te wóor.
Abdul Ahad kaak Sëriñ Mor Mbàkke Abdul Ahad Loo Baay Lamin Jóob Lamin Loo Seexu naa yile góor. Nañ ñëw te jàngal ñu fii ku nekk juróomi bayit mu di xasiida gu mat tem taaru mel ni ki or. Wor may Tuubaa lañ ko duppeet wax ca kàddu yu leer, nañ leen xerewlu ku xiif way léegi tey danga suur. Abdul Ahad kaak Sëriñ Moor Mbàkke Abdul Ahad Loo Baay Lamin Jóob Lamin Loo Seexu naa yile góor. Nañ ñëw te jàngal ñu fii ku nekk juróomi bayit mu di xasiida gu mat tem taaru mel ni ki oor. Wor may Tuuba lañ ko duppeet wax ca kàddu yu leer, nañ leen xerawlu ku xiif way léegi tey danga suur.
Am nan fi mbooloo mu jëkk moo xam ne seen mébétay dundal wolof, saytuwaat yoon wii ba kenn du ko ruur. Am nay mébét, ami pas-pas, am xalaat soog a jóg, muy xeeñcuwaat yoon wi mag ñi nekke woon te mu wóor. Danañ taxaw ñoom ci lépp lépp luy jariñe, di bind kay sadd ay ndénkaan yu mel nekki or. Danañ taxaw it ci war may dëkk bi ba mu jag. Bul sikk sàkka te bul xer yaal ba dee fi la dóor. Tuubaa la ñuy naane géejug Bàmba waa juta juy sa ndox du nëx, yow ba ngay soxlaa te jaamaki buur.
Jigéen warul di fi sol ay pantiloo ko yu xat, dangal ci Tuuba warul kon tool bu bul ko di ruur. Ku sàmm war ma ci Tuuba jot la muy wuta am, ku dëkk fey fooka caaxaan daj lu far rawi dóor. Tëggi sabar fecc tux football dorog ak a gens sëf ja sëfub sëf cib jakarta jigéen biib dëkk yi du fa riir. Sëriñ bi ñaanoon na muy yërmaande ñel ku jubal mel nib kanoot ci ku fii dëngal di jëf-jëfi réer. Am njàngaleeg njàng tax ak yar mu sañc ko kon bul wàcc yoon bu fi xot ti wor ma ngir du lu wóor.
Dëkkub sëriñ bi sëriñ Tuubaa mi gën ku di góor, xormaal ko war na de kuy jigéen ak dëkkub sëriñ bi sëriñ Tuubaa mi gën ku di góor, xormaal ko war na de kuy jigéen de ak ku di góor. Tuubaa de xorma ji daa lay sàmm sax ci ndigal, te loolu julli la booleeg wird dëkk fi koor. Te dëkk fee jànge alquran ak i xasida, nañuy durus ñi ci neex baat jooru def ko ci kuur. Te bàyyi fee sàcc kart ak mandi mband mi teñ sax ci liggéey bañ a toog na yàcc rek ka goor. Koo man di doon lii daf laa war nga doon sëriñ ak ab taalibeeg mane baa doo laa ko doon nitu ngóor.
Tuuba dafay dëkk bopp Yàlla fi def li fi ne ci barke ak tedd nga ko yor ma def fi lu foor. Sëñ Bàmba fu mu nekk foofee am na war ma juréy, nan sàmm war ma ji ci sellal di jëf jëfi góor. Loo jëf ci Tuuba ñu ful muy yiwa muy jëfi moy, barke la tax yow mu fi yewoo saxal ci lu wóor. Bul tox ci Tuuba te bul naan bul fi njaalo itam, soo dee jigéen bàyyi xeesal bàyyi mees dawi toor. Ku bëgg a mucc te saw fan gudd nekk fi njub, ku munta jóg soo yeboo def mot dem dëkki Mbuur.
Xam naa ne Tuuba teraangaam yeeg yiwam yamu yor, ku bëgg a jub bëgg a baax doo dëddu fii wuti poor. Foo xam ne boo fa demee yokkoo fa jekk te jag, ku gàtt xel gàkk xol moo fay ñemee jëfu toor. Tuuba dafay futti ak bon sànni def la ko baax, duy lay ngëneel sol la ay leer ngay bëngéer ak a luur. Murit dafay dëkk Tuuba mbaa mu am fa lu wér, te bum fa gëj nay siyaaray yóbbu sëf ak i jóor. Ku jàq ñëw ñàkk ñëw faw it ku jekk di ñëw, te it ku jekk li ko raw daw si leen wuyu buur.
Seex Bamba daw gaa yi daa mooy rekk tax mu dikkoon, moom gor si fii gor si fii lim nekk rekk de wóor. Sariixa yokku ci tus xaqiiqa wàññiwu ko, kuy julli bay julli kaw géej kooka fam ne xa wóor. Kon képp kook sàkku naa dëkk ak sëriñ bile moom daa war di julli ci waxtoom, aj sakkaat ak a woor, te sàmm wor may dëkkam bi lépp luñ fi bëggul wareefu koo def, ko koy def lee ñu ber ko ni wóor. Sëriñ bi daa jënd Tuubaa moom ko, kenn du fi sañ di def lu wuuteeg bëggam waa doola lam ak i buur.
Am ngeen ngërëm, cant ak sargal wareef la ci ñun. Seen wàccuwaay foor na, jaa ngeen jëf bu leen oto fiir. Am ngeen ngërëm, cant ak sargal wareef la ci ñun. Seen wàccuwaay foor na, jaa ngeen jëf bu leen oto fiir. Yow Seexuna Mbàkke, jaaral nii te ubbi sa fooy, te wax ñu lan moo ci toppit sakkanal sunu heure.
Loolu am message la boo xam ni ñoom ñoo ko doon jàllale noonu. Kon mel ne xam naa Serigne Moustapha Guèye bu soobee Yàlla mën naa daal di jàll si. Mu mel ne ki ab sëriñ daara la boo xam ni xasida mi ngi ko tuddee làmmiñu alquran. Mu wax ni bu dul kon ñi may jàngal di mokkal di bindi ji, damay dellu fa nekkoon te toog foofa dallu ji. Sëriñ daara moo wax lii, sëriñ daara moo wax lii, bëggul daara ji dafay xamle ay dongam la yor fii ci daara ji. Sëriñ Moustapha kaay leeralal lii nga wax lu tax ba ngay wax ni but kon lii nga dellu di ñibbi ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Budul kon ñi may jàngak di mokkal di bindi ji, damay dellu fa nekkoon ta toog foofa dallu ji. Samaw yiw de laa yor rek di baaxal ku jàpp ma, ta teg kot ci yoonu njub wa jëm fa pey ba ñuy daje. Di for raggi xol bam set ma tàbbal ca leeri ngëm, cëram yépp mujjee jëf ndigal duñ ca tàyyi ji. Te wennaw xaraf woo xam ci man fukki yiw la de, alif mbaate baa ak sax yeneen yoo ca dolli ji. Fa may tàmbulee ak yow keroog bis ba ngay dali, yow ak sëñ ba say way jur ca laa leen di rammu ji. Ku may jàng say way jur bu yawmal qiyaamati, danaa leen solal ndëppum wurus leer ga jolli ji. Danaa jàpp it saawaay bu bis penc baa loxoom, ma wax Yàlla key saawaay te xem laa di sàkku ji. Ku def ab dërëm ngir man ma ful kooti junni far, sëriñ daara ak dongaam ku leen jox ma seere ji. Tabax daara bam yegg nga jox waaju xamle ñor, mu cay xamle alquran payam xel du koy daji. Ku war lub sëriñ daara lu seddub xolam dembaa, nga koy bette xéewal mbaa lu jëm sax ci daara ji. Bu dee téere mbaa allut basang mbaa te jullikaay, walab dund mbaa ngay fay kuraam mbaa nga wiide ji. Walab saabu mbaa gersin omok od safel cala, walab sànke mbaa pompam ba tax yooya fande ji. Ku warloo di fóotal dong nga yëg buubi daara ji, bu koy tàyyi ngir sag pay borom bee ko gàddu ji.
Ku dem yit ci sëñ daara mu wax yit te jam amee ci daaraam, fexe caa jëf lu tax xol ba seddi ji. Bu dee yit garab yuy faj tawat mel ni aspirine, joxal sëñ ba leele am jarak joj du wallu ji. Ku jëf mbaa nga jëflul mbaa nga tax kenn jëf ci yii, sa pay maaka warloog yow ëllëg naa la rammu ji. Taloo yor ma barkeel ko taful kooti ba muy fulu, te yawmal qiyaam doo rus te doo gis ña fay mbeji. Samay wuntu ubbil naa ko way wul ña yiw wu rëy, ku tàbbal ñaqam num tol ma ful kooti bam dijji. Tabul xeeb ba far doo def, tabul naw ba wàññi ko, defal rekk ku nay tee def ëllëg dang ko réccu ji. Samay soppe mooy sëñ daara ak donga yam yore, ku leen yëg ma yëg laa yëg, ku leen gotti tarsu ji. Lu waay jëf ci man nay xam ne yëg naa ko jàpp ko, bu bis baa danaa seereel jëfam Yàlla fuñ daje. Damay sant tey njukkal samay soppe wax ne leen ëllëg man de alquran danaa leen faram muji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa xadimi wa ummati wa sallam.
Sëriñ Moustapha jaajëf ci wax ji ne wér na lool. Sëriñ Abdoulaat woowal ki ciy topp xoole ji.